Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil alamin, sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia bi hadihi ila yawmi ddin. Amma baad. Mbokk yi seetaan Tamba TV, maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Tabax bi ngeen di gis, ñun ak néew ju doole yu nekk ci koñ ji ñoo ko tàmbali, waaye ñu dox di raam, di jóg, di daanu, ba Yàlla baaxee ñu nag ñu dajek monsieur le ministre, mu ñëw ba fii, yëkkati ay toni ciment mu jox ñu. Soo xoolee ciment bu nekk intérieur bu ñu tabaxee kii bi, coulage bi yëpp, moom moo ko fi indi. Dugg na fi, ma ne ko: monsieur le ministre, nga xool nag lu nekk fi yëpp nga xam ne yaa ko def. Mu ne ma yemuma foofu, dana ka karole néegu Yàlla gi. Ci karo boobu nag moom la ñu nekk ni. Barki Dembo Njaay dañ maa fogg, ñu ne ma ministre yabal ñu, ñu ne ma ministre décaissé na, joxe na matériel, ñu ngi commencé liggéey. Mu ngi ci wéy nag. Lii du guléet. Mun naa wax sax man maa mujjee am ndimbal bu jógee ci ministre Juma. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal nag lu jafe na ko Yàlla yombal. Xol bu mu am, yéene bu mu am, pas-pas bu mu am, maqaama bu mu am, bu nekkee ci loo xam ba mu doyal, na ko Yàlla yëkkati teg ko ci njabootam. Lii daal la bëggoon a sànni ci wax wi. Mi yetta banndiraaɓe fof ne kadi, mi yetta juulɓe fof, mi yetta Tambanaaɓe e innde almaneeɓe ɓe fof. Min nduwaniima Maître Sidiki Kaba, ani ce, ani baara, alhamdulillahi rabbil alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Al imam Mouhammad Siraji Dia moo doon wax ak yéen fii ci mosquée Thierno Hamidou Dia ak Tamba TV. Gàcce ngalaama, na leen Yàlla fay yiw.